Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran na baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di baal ñëpp àq, di baaluwaat ñëpp àq ci weeru koor bi ñu nekk nii. Di nuyu Baye Ma, sama caméraman bi. Nee naa la kii mooy le jeune caméraman du peuple, lu mu camérawul baaxul. Di nuyu waa Jaxaay, waaye nag damay nuyu ki nga xamante ne mooy Fall Moutali, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Du ma fàtte ki nga xamante ne mooy wujja, sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Tey nu ñu Jaxaay, bu ñu waxee Jaxaay nag sa xel day dem ki nga xamante ne mooy Mama Lamine numéro 2, doomu Jaxaay bi. Ñu war a séq ak moom waxtaan tey. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Maama, nuyu naa la.
Yee Matu, maa lay fay. Ginnaaw baat onze billah bismillah inna waan Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla ju si Yonent bi, ay sant sama waajur, xam nga, di sant sama waa koñ ak fi ma fekk nii, sama gaay yi, xam nga, baale onze bi, di sant ñëpp. Waaw, di baalu ak nit ñi si weeru koor bi, di ñaan Yàlla suñu borom mu jégal ñu, xam nga, man ku si nekk rek li nga bëgg balaa déwén suñu borom defal la ko, bu naree ñaaw Yàlla na mel ni daaw, xam nga. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine, di ñaanal si Muntaxa Mbàkke, xam nga, mu yàgg fi lool. Di sant sama sëriñ si ay dara Mbàkke baa ma karam, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool. Waaw, di ñaanal waajurum bu jigéen bi, xam nga, dafa génn àdduna, ñaan suñu borom di yaram ko te xaar ko àjjana, waaye.
Ay ci ginnaaw bi Mama Lamine nuyoo ba pare, Mama, mbër ak koor, Mama Lamine nan lay dundee koor gi?
Koor, waaw, comme li nga daan dundee rek. Am ñun moom, xam nga, amaana luñ nekk ci làmb, luñ nekk ci làmb de taxul, xam nga, weeru koor bi wala lu Yàlla moom dañ koy jox. Dañuy julli, dañuy woor. Weeru koor yi bu ñu xëyee dañuy woor, xam nga, bu ñu ngoon maa bi jotee ñu nekk si café gi, xam nga, sedd la jox jaamu Yàlla yi. Waaw, noonu lañ koy dundee.
Am na mbër yoo xamante ne ñu ngi ci café gi te duñu woor, ndax am na mbër yoo xamante ne suñu amee combat dañuy naan su ma wooree damay jeex. Ndax yow Mama dafa mel ni, ah, Mama Lamine état bi nii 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 nii, Mama, ndax yaa ngi ci koor gi?
Wóor na Yàlla maay woor, Yàlla xam na ko. Man sañ maa woor, sañ maa bañ a woor sax. Waaw, man dañ ma yar ci loolu quoi, ma yar ci loolu bu baax a baax. Man nee naa làmb bu doon tombé jour weeru koor sax taxul dama koy woor bëri ji. Ak Sëñ Tuubaa, waaw, bëri ji. Waaw, woor man dama koy woor quoi, wax dëgg Yàlla. Isa mos naa fàttaliku fu ma woorulee, fàttaliku ma ko de, waaw, taaxal la de, waaw.
Mama, nga jóge ci li nga xamante ne mooy combat sa diggante ki nga xamante ne mooy armée. Ñu gis bi nga jógee ci combat bi ñuy waxtaan sa combat, mais balaa boobu dañ gis nga jógee ci combat sa diggante ak armée ratax. Lu waral loolu?
Non, pra du loolu, xam nga, maanaam loolu dañuy wan gars yi ne maanaam, xam nga, làmb sport la quoi, warul nekk luy tàggale quoi, luy defar la war a nekk. Du signature bi yëpp, xam nga, wax nañ ku nekk wax sa morom, xam nga, jaayante. Waaw si, waaw, non moo napp sax, xam nga ñu ñëw si combat bi tamit, xam nga, bëri lu rëy, ñu bëri suñu borom may ma ndam, ma koy encouragé di ko wax ne, xam nga, Mama Lamine moo daan moom du gàcce, parce que ba ma fay mujj dama ñàkkoon. Kon donc maanaam loolu rek bu ko xoolee du sonn quoi. Et puis mu ñëw, xam nga, ñu pare nekk si jàmm quoi, ñu dégg na téléphone. Avant ma koy woo sax dama ko doon préparé seet ji, mais avant ma koy woo moom woo na ma téléphone. Ñu commencé déggante, am ay relation yi bien, xam nga, chaque instant daf may déggante, lu muy dugg daf may wax, man tamit lu may dugg dama koy wax, wóor na Yàlla. Waaw, di ko nuyu au passage, di ko wax ne borom baax la. Man moom ñëw dala bëri ñëpp, ñi ma bëri ñëpp daal en tout cas dama sekk ñoom jàmm ba làmb jeexee, ay waay la ñuy nekk, dëgg Yàlla, waaye.
Maam, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne mooy combat bi. Ñu gis biir combat bi nga préparé ko, daj ci ay coono, ñu ñëw gis ci biir làmb ji ngeen bëri tuuti, Mama xaw a daw arrière. Lan la, stratégie la woon wala da ngaa gaañu? Parce que gars yi nee nañ stratégie foofu nga fa teg.
Non, xam nga, maanaam bëri naa xel ci combat bi quoi, bëri naa xel ci combat parce que maanaam li ñu naan looy yàgg ci làmb, maanaam yaa ngi dégg sa expérience di gën a yokk quoi. Waaw, mais dama amoon blessure na quoi, dama amoon blessure boo xam ne avant combat bi la ma dal. Avant combat bi la ma dal, ma dem si hôpital, xam nga, ñu ne ma carrément yow lii nii il faut nga dugal, mu ne mënoo ko bëre parce que il faut nga toog benn un mois 15 jours boo xam da nga war a noppalu quoi. Ma xam ne loolu mënu ma ko parce que man ni nga ma gisee dama bañ defet, xam nga, ma xam ne xalaat ni carrément si la ma jugee te et puis maanaam ba ni ma doon doxee dama am kersa si nit ñi quoi, ndax li ma doon jugee ku tàkkoor bëggu moon leen loolu, xam nga, muur li ma jógee woon quoi. Ma ne gars yi moo taan ak gars yi di woo ku nekk nag pour jéem ma wax ak man pour ma bàyyi làmb ji, ñu jéem a xool, ñu jéem a jàppaa beneen jour. May leen non, non, ma ñaan leen Dem naa ba waaye dama taxaw sax ne leen carrément di ma leen ngir Yàlla dañ ma tegal lu wóor ne leen kii dama koy daan. Bàyyi la ma jël ko waat. Non, loolu laa ma teg seen loxo. Wóor na Yàlla. Billaahi. Instant damay gaañu ñëw. Bu ñu nee Mama Lamine yow mënatoo dee xoolal su ko defee xoolal waaye ma saale wane jom parce que bëgguma ñu gis dara. Ba noonu laa bëree combat bi, wóor na Yàlla. Combat bi kontaaguma ci benn yoon. Est-ce que kontaaguma ci xaw ma ñaari yoon, xaw ma benn yoon waaye.
Maanaam kon du stratégie daal, effectivement da nga gaañu woon.
Non si, gaañ naa, mais ci biir combat bi dama cee bëree xel. Parce que ci biir combat bi dama doon dóor, xam nga nit ñi ñu ngi naan ne maa arrière, te man maa dóor ba pare arrière. Parce que man maa dóor ñaari deux uppercut, mu rocc bopp bi. Fi may dóoraatee beneen uppercut, moom rocc na bopp bi, sama loxo bi naaw ci air bi. Léegi ci la simee ko. Yaa ngi dégg? Ba mu simee ko léegi maanaam léegi man ma arrière reculer quoi, ba may arrière reculer maay defar loxo bi. Mu doon topp ma. Léegi nag bu ma doon toppee loxo bi instant benn instant ba ma ko defaree taxawaat na ko position bi mu normal de, mais mun naa taxaw, mais bu ma taxawaatee làmb ji du jeex, day taxaw foofu noonu, day bu ma taxawee day taxaw, mais mu ñëw ma gën a arrière pour bëgg mu ñëw quoi. Moo dafa ñëw rek ma ibbi sama loxo yi rek bàyyi ko mu jaar ci flanc yi, ma door ko mbët mu daal di wàcc te waaw.
Nga ñëw bi mu ñëwee noonu victoire bi ba nga ñëwee nan nga ko dundee ak sa waa koñ?
Non, pourtant xoolal li dundoo ma ko dara na parce que xam nga ku tàkkoon man daal loolu laa bëggoon quoi, parce que xam nga sama waa koñ dafa am lu ma leen tàmmal quoi, mooy bëre daan ñibbi. Xam nga moo tax maanaam ba ma jugee sama combat bële daf ma jàppoon carrément ba nga xam ne bëgguma woon lenn ku tàkkoon lu dul.
Ay noir fumé.
Billaahi, non non, loolu dafa doy waar, loolu bu koy fàttali ko dafa garaaw. Wóor na Yàlla, bu koy fàttali ko dafa garaaw quoi, barki Yàlla. Maam jour boobu noonu man waxumal dara rek, mais gars yi ñoo daj sama buntu nekk pour génnee ma woon sëñ Touba. Billaahi wallaahi taala, toog naa ko di ko misère lu bëri sax.
Daanu ak daan ñoo ànd.
Maanaam bu ma rombee nit sax nga wax sama wax combat sax, wóor na Yàlla sama rongoñ day tuuru. Barki alxuraan. Billaahi wallaahi. Mais combat bi doyoon waar quoi.
Maama, buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne maama fan yi am na loo xamante ne lëmbe na dëkk bi, muy li nga xamante ne mooy seen écurie, mu am coow boo xamante ne am na fa. Booy say numéro 1 jóge ñëw ne dafay nangu kayitu écurie bi. Yow Mama Lamine, en tant que nga nekk ci écurie bi, lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu moom dama si ma place quoi, parce que xam nga ñoom ñëpp suñuy kilifa lañ quoi. Dëgg la, Boy Sey suñu grand frère la, suñu mag la, ñoo bokk koñ fii, mu nekkoon mbër fii, suñu mbër dëgg. Mais bu dëgg rek neexee Yàlla tamit, maanaam bu ñu xamee tamit à cause de gars yi ñoo tax ñu xam ñu, parce que métti woon na ba nga xam ne maanaam fii mënoon naa ne maanaam nit ñi xamuñu woon sax sama tur dëgg lañ doon xam quoi, mais xamuñu woon sax Mama Lamine. Comme bu ñu demee ba nit ñi di xam benn Mama Lamine bi muy dëgg ba foo tur foo romb ñaa la Mama Lamine. Kon donc suñu borom dëgg, suñu borom benn si maam dëgg la, suñu mbir Yàlla suñu borom la, mais tam gars yi tam bay nañ seen waar quoi en fait. Waaw, kon donc am na loo xam ne bu ñëwee ñun mënuñu def leen loolu gore, mënuñoo ñëw rek ne xama day ñëw ànd ak kii wala ñëw ànd ak kii. Li ñuy def mooy ñoom ay magum jëmm lañ, ba ñuy ànd ñun fekkee wuñu. Te man li may ñaan Yàlla suñu borom mooy que maanaam jàmm am seen diggante ñoom, ñu toog waxtaan, ñu xam ni carrément ñun bu fekkee ñun la ñuy xaar ñu wax si man de, man carrément man duñ ma si dégg, parce que man du ma ci wax, du ma ci lii, bu ma si jëful lu baax amul lu ma si jëf, waaw.
Ñoo xam ne Mama Lamine nit ñi dañ ñu ñoo ko wax tey moom lépp dina fi leer. Gars yi nee nañ Mama amatul staff, Mama Lamine ay combat am sax keneen moo koy waxaale, ba Mama Lamine dafa jël kooku léegi jox ko léppam.
Kan la?
Xamante ne mooy Baye Jili Tarkinda.
Non, yéen xam nga nit ñi dañuy jaawale benn affaire. Maam làmb am na loo xam ne boo demee ba di ko am sant Yàlla la quoi. Làmb da ngay commencé benn nit moo lay xam, mais da ngay ñaan Yàlla dem ba 100 personne di la xam. Waaw, mais bàyyi jëli ci biir làmb la ma xam, mais mat nañu waxan dëgg. Yow yaa ngi nii sa site bi nga yor nii, boo amee koo xam ne mu ngi lay jàppale yow di jël yow maanaam sa site bi maanaam di ko dugal si compte TikTok am, di la kaasal, di taxaw ci yeneen médias yi, bu ñu waxee mu ne xam nga Tekki ma TV, Tekki ma TV di ko wax, kooku yow nooy def? Waaw, non, ba dee loolu man damaa nekk dof bay bàyyi njëroon jëloon démb. Man ko wax Mama Lamine amul staff, loolu da ngay jum, loolu wax bu yaaxu la quoi. Non, déedéet, musul am, barke Serigne Touba amul. Non, Baye Jili maanaam Baye Jili suma grand la, suma xarit la, suma lépp la. Baye Jili maanaam am na ñu bëri ñoo xam ne bu ma leen xamee ci làmb moom moo tax ma xam leen. Baye Jili, Fallou Ndiaye yàgg na bëgg a dëgg sama combat, mais ma Fallou Ndiaye bu ñu demee ba def nii ba man Fallou Ndiaye ba nga xam ne maanaam dafa ma boole si boom ba nga xam ne xolo sari Yàlla xolo mooy woon nii, gis nga dafa ma boole ci boom ba nga xam ne carrément xolo lu muy dugg dafa may wax, man tamit lu muy dama koy wax, comprendre nga? Baye Jili moo tax, barki Seexul Xadim.
Kon donc nag kooku mënu ma def lu jàpp ko, mais maanaam loolu bokkut ak ay affaire de staff wala affaire de léegi nii genre quoi. Dafa ñëw rek doolee ko ci jàppale, parce que tey jii ne gars yi staff dëgg la, mais moom mun na gis sax benn affaire bu dëgër wala benn lamb bu dëgër mu ñëw, maanaam xëy na mu xamante ak promoteur yi ne leen carrément kat sama boy bi joxal leen ma combat wala maam la lii, gars yi jàpp si su loolu rek. Donc loolu man mënu ma ko daw. Sama staff, am naa staff bu baax a baax, muy ñoom King, ñoom Baara, ñoom Ndoy, samay lépp lañ. Muy sama grand yi tamit, ñoom grand Gilles, ñoom Cek, xam nga ñoom ñëpp du nuyu suñu sama benn père Pa ma saw, maa ngi nuyu baax, xam nga ñoom samay lii lañ. Mais bàyyi jëli moom, xam nga man sama lépp la, sama waay la, sama xarit la. Waaw, kuy xalaat tamit bàyyi ko tamit, bàyyi ma ko, dëgg Yàlla, waaw.
Mais kenn waxul nga bàyyi ko.
Waaw, non, damay wax quoi, xam nga nit ñi, xam nga Sénégal fii, xam nga la borom. Waaw, pour mu leer quoi, dañoo doy waar quoi. Sinon xam nga dañuy gis benn affaire rek, xam nga di wax ba sa diggante yaa kooku yàq wala kooku gis boobu. Man du ma jàppee nit ngir làmb, man ànduma ak nit ngir làmb quoi. Bañ a ko ñoom bu may waxtaan ak ñoom sax lu bëree bëri du nekk cadre làmb quoi, cadre leneen la ñuy wax. War na Yàlla te man bu may ànd ak nit dama lay ibbi sama kanam ba nga xam ne ngir ëllëg boo ma gisee ci lu bon nga mun maa saaga wala nga mun maa wax lu nekk. Waaw, ñooñu dañ may jàppale ci loolu quoi, wax dëgg Yàlla.
Ay ci dañuy ñëw maama ci adversaire am, ndax sa combat taxawoon na fi, gars yi di ko kam kaay naan combat bu neex, far combat bi yàqu. Sa diggante gi nga xamante ne mooy Ameth Lac Rose, mu nekkoon combat bu neex, lu yàq combat bi?
Waaw, combat bu ma doon xam naa ne wat yow da ngaa doy waar quoi. Loolu dama doon du ma ci wax sax, wóor na Yàlla.
Lu yàq combat bi di
Barki Yàlla, xam nga, mais yow moom xam nga nu ma lay def quoi. Billaay, maa ngi siy soog a wax, wóor na Serigne Touba, maa ngi siy soog a wax. Combat, sama combat mag Ameth Lac Rose, combat yi maanaam gars yi bëggoon nañ ko, amateur yi bëggoon nañ ko. Léegi nag ñu am lu ñu si doon wax, comprendre nga? Man dama toog, bu ma juumalee, ñoo ngi nekk Magal Kazu Rajab, ñu toog maag promoteur yi, ñoom Assane Ndiaye ya gars yi, ñoom Mor Bari Fall, xam nga, ñu toog ba naan Mama Lamine, yow sa combat yak Ameth Lac Rose neex na de. Si noonu lañ doon waxtaan noonu rek, barki Sëñ Touba Mbacke, loolu boo ko amee jël ko, billahi walaay taala, parce que combat leen naa combat bu neex la. Ñuy wax ci loolu. Boo si ñoom Ameth Lac Rose, ñoom ñu ne ñoom si jëmmam ñoom ñu ne dañoo bëgg combat, man dañoo bëgg combat bi quoi. Man bañu ma ko parce que adversaire la. Non, adversaire la, parce que budul dara adversaire la quoi. Adversaire la si jëmm, adversaire la, parce que budul dara rek ki ma daan moo ko daan. Kon donc man damay sawar pour bëre ak moom quoi, en fait, comprends nga? Léegi Baye Jil dafa xër ci moom, mu jël affaire si defar ko. Voilà, affaire si génn ci lii bi la, yaa ngi dégg. Léegi nag dem naa sax ba woo ko ne ko Baye Jili, yow def nga erreur parce que gars yi dañ ma mere waat de. Parce que xoolal, barke sëriñ moo tax ba nii may waxee yow ne suñu waa kër amul sax ku gis affiche boobu noonu, kenn xamul sa maam la am na combat. Waxuma ci kenn te sama maam mooy sama lépp. Sama booy fi ne Aliou bi nga xam ne moom mooy sotti gàllaaj, barke Seexul Xadim yóggu ci dara, wallaay xasim. Léegi nag affiche yooyu di daw, gars yi ku ma romb ñu naan nga am combat, may la noonu. Affiche yooyu di daw, sama staff tamit ñoom ki nga baara gis loolu noonu, jàpp ne man dama xam ci loolu dara, parce que li war a ñu gën a mën a gëm loolu, parce que maanaam gis nañ ni man ak Fallou Ndiaye nañ mel, comprendre nga? Ñu ba pare ñu gis ni mu nekk combat Fallou Ndiaye, ñu ne carrément kon donc loolu am na. Gars yi itam di dem si ñoom naa leen combat Mama Lamine ak kii taxaw na, genre yoo xam nga ñuy dégg ay écho yoo xam ne, xam nga. Léegi nag ba gars yi demee ba bëgg làmb ji, ñoom ñu ne combat boobu taxaw na bu yàgg, man xam naa ci dara la, ñu jël toor bi yëpp teg ma ko quoi. Man tamit ma nangu, xam ne lu war a am la, xëy na suñu borom moo ne lii waruma cee bëree, man nangu loolu quoi. Loolu moo waral combat bi yàqu, parce que bëgguma réeroo ak ñoom, bëgguma amal combat fii, maanaam xam nga ñii di ñoom ñu ñëw wala ñii duñ ñëw, loolu laa si bañ. Sama adversaire nekkuma fi kenn pour Ameth Lac Rose kese.
Comme ñi nga daan àndal, ñoom ngay àndal, ñu gunge la ba
Ñu gunge ma ba ci làmb yi, ma dem bëre, suñu borom may ma ndam. Man loolu laa su bëgg, looloo waral moom bu jël lépp baa ma si xamee dëggal leen ne leen carrément comme ñoom ay kilifa lañ, loolu lañ si bëgg, ma bàyyi combat, parce que ñoom dañ ne carrément nañ xool, maanaam nañu jox beneen date, parce que gars yi date boobu ñu gis carrément duñ nangu date boobu, parce que sinon day mel ne ñoom amuñ cër ci man quoi. Nañ xool beneen date wala ilaa ñu changé adversaire boobu si journée boobu. Promoteur bi tam loolu du ko arrangé, parce que avec que combat yi commencé woon na fees, ama tamit mu nekk wax boo xam nekkul lu war a mën a yàgg quoi. Après man nangul leen ko, su ko defee loolu quoi, loolu moo tax affaire bi, waaw, ma jël lépp suul ko, waaw.
Am na ñoo xamante ne ñu ngi ci làmb, bëgg daa bëri ñoom.
Waaw.
Woon lim, waaye tey dina lim adversaire yi nga bëri.
Non.
Di nga lim de.
Non, xam nga la may problème, booy koo ci lim da koy jël di ko dagg.
Rêvé nga bëri ak ñoom.
Waaw, si non, ñu ma def bëri bëri, mais xam nga ma booy boo leen limee dañ koy jël di ko dagg, di ko def statique quoi, di wan ni kii moom mooy tëkk, di ko ndamoo quoi. Te man yooyu laay bañ, man bañ a ko sax, man stade bu ma demee ma du ma.
Waaw. Amul frère bu Kër Mbaye Fall nee na yow rek la bëgg a bëreel.
Amul frère, xam naa daf maa bëgg a laso quoi, daf maa bëgg a laso. Dégg naa pétu kër la, daf maa bëgg a laso, gis naa loxo yi.
Nee na boo jëlu avance bi Fu ngeen daje dina indaale diluant ak li ñuy peinturé. Nee na fu ngeen daje di ngeen xeex.
Gis naa ko man, gisoo ba mu lay jël naa la ay maama lay rek, maa ngi gis loxo yi ni weexee tàll, gars yi ku nekk di ko gis. Non, loolu dafa day waar, wóor na Yàlla seet.
Nee na daa bëgg bëre ak yow, nee na nga may ko sens.
Non, bàyyi ma xool leneen quoi, dëgg Yàlla frais yi moom, dëgg Yàlla, xam nga boo may dégg seen tur yàgg na seet.
Te yow doo bëri ku yàgg.
Ah non, man moom bëriwuma ay pa ay Bëriwuma ay pa mag quoi, man moom dëgg Yàlla matu doo gaaw a dégg sama combat ak mag de.
Mais kon jàppal ne fu ngeen daje moom dina la. Combat jànq.
Non, jànk rek, bilaa walaay taala. Non, ci laa bëgg wane sama bopp quoi, dëgg Yàlla.
Wane ko sa bopp ba tey.
Non, matu bëre matu barki Seexul Xadim, boo xoolal boo jëlee ñi ma dëkkal nii nii, man dañ ma mere la ma war a man bëreegu ma. Man sama jëm bopp man daf ma yéem, man la ma war a man bëreegu ma, bëreetu ma. Billaahi walaay taalaahi, war na Yàlla mat yow man seet man mën naa bëre de, damaa mën a bëre, barki Seexul Xadim, billaahi walaay.
Moom lu waral nga ne damaa mën a bëre?
Non, dama ko xam rek, man dama xam ne man dama yaroo si ay keppaaru mbër, man defuma dara, jànguma école, tooguma ba alxuraan laa jàng, mais bëri rek laa doon def, wër na Seexul Xadim. Li ma lay wax ne boo laajoon ron ko su ikir waalo xam na ko baax, parce que ñoo ma yar, ñoom Alioune Seye, ma ñëwaat fii di bëre. Man boo ma fekkoon may contact pour sama néeg laal su soo yombul, wóor na Yàlla, billaa walaay taalaay, waaw.
Aja, fi ñuy ñëwee nag ak fi may tëjee mooy li nga xamante ne dafa dal ci axlu làmb, mooy ki nga xamante ne mooy Mama Lamine 1, sa turandoo, sa tooma. Fan yii yëpp mu def sortie boo xamante ne ku ko seetaan, man keroog bu ko seetaanee sax dama jooy te tayuma ko. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw mat yow xam nga da ngay yeewaat benn góob bu xoolal bu doon lii quoi.
Dina yeewu.
Barki Seexul Xadim, xam nga Kooku kenn la ci man quoi, barki Seexul Xadim, billaahi.
Moom dina yeewu.
Kooku mam man nit amul loolu yaayam quoi, billaahi. Man yaay mooy lépp. Man boo ñàkkee yaay, jàppal ne ñàkk nga lépp si àdduna, barki Seexul Xadim. Li gars yi di xëccoo yi nii nii, président bi ñuy xëccoo nii nii, boo ñàkkoon yaay am président amoo dara, parce que yaay mooy lépp, parce que moom moo def ci yow li tax nga mën a dem bay xëccoo loolu. Te Mama Lamine dama maanaam dama dund ak moom loolu quoi, dama ko fekkee, barki Seexul Xadim, dama ko fekkee matu, billaahi walaay taalaay. Li muy wax noonu yëpp dama ko fekkee.
Maanaam lépp réalité la.
Non, comme waxuma si cadre leneen quoi, parce que man moom dëgg Yàlla yooyu am na yoo xam ne moom diggante mooy xaritam, man yooyu du ma si dugg quoi, du ma si dugg. Mais Mama Lamine dañu doon toog sax, ma ne ko: "Saa yi, est-ce que doo woo diw?" Mu ne ma: "Du ma woote." Barki alxuraanu karim.
Maanaam muy demee jomam ak ngor.
Muy demee jo, est-ce que doo woo diw? Mu ne ma: "Du ma woote." Billaahi wallaahi wa taalaahi. Xam nga man aw ma, mais dem naa ba naa ko si carrément, boo demee ba affaire lii sam xolo, man woo ma sax, bu ma amee sax man ma sànni la, barki Seexul Xadim. Mais dafa am nu mel noonu yaayam noo xam ne carrément maanaam combat yi paase ñoo ko bokk pare nekk si appartement. Mais xam nga saa bu ma xëyee rek, maa ngi wax si benn interview, saa bu ñu xëyee rek, yow yaa ngi xoolal, dama koy forcer soo waaye kañ dem entraînement, néeg nii néeg nii, wax wax ba sonn. Moom moo ngi wër, xam nga kuy maam am na ko doon dàmp yaay ji, koo xam ne saa bu xëyee mooy dàmp yaay ji, kooku lay nekk dëgg na téléphone, koo xam ne maam du ko laaj ba xam dàmp na maire pare wala ba xam maire bi def na nii wala néeg néeg naa. Jour bi ñuy njëkk a dem gàllem, ba ñu jógee appartement ba ñu njëkk a dem gàllem tak, bañ demee gàllem tak, li mu fa njëkk a def mooy nañ vider fosse yi, fay location bi. Loolu la fa njëkk a doon lijjanti, waxagul sa waxu làmb te mooy ni si préparé combat de, barki Serigne Touba. Te benn amul jàppale, amul dara. Waaw, mais daal xam man daal li may ñaan Yàlla xam mooy que maanaam na ko gars yi jàppale quoi, na ko gars yi jàppale. Maam akul làmb, ma ko làmb dafa doy waar quoi. Xam nga làmb maanaam dañuy bàyyi yow xam nga ba nga dee wet ñu soog a bëgg a ñëw ne la carrément mooy lii quoi. Dafa war a dépasser loolu, dafa war a dépasser loolu quoi. Président amateur yi nañ jug, président lii association ñoom Gris Bordeaux ñu jug, gars yi ñëw taxaw jàppale ko, ñëw dooleel ko, parce que warul bàyyi làmb, warul bàyyi làmb quoi. Nañ dem doole ko. Am na yoo xam ne voilà ñoom ñoo war a jug dem fekk ko fi mu toog, xam nga waxtaan ak moom, conseil ko, xam ni carrément ñoo comme ñoo ko njëkk ci affaire yi. Xëy na maanaam tey jii nii ku nekk am nga jaar-jaar, mais xëy na nit mënoo xam moom fa la toll, fi mu toll ba tax mu di ko wax, moom moo xam. Bu ko gars yi bañal, nañ dem waxtaan ak moom, conseil ko, jëm ko andiwaat. Yenn gars yi itam bu ñu ko mënee jàppale, seexam bi génne wala am lu ñu ko jàppale tur, ñu jàppale ko, parce que fii ku ñime dañ laa dee quoi. Wax dëgg Yàlla, di ko masawu baax a baax, di ko wane xam nga ñoo ngi ko gay na, ñoo ngi koy bokk ak yow bu baax a baax. Bilaay walaay taalaay, foo nekk ñooy fa woon na Sëñ Tuubaa, bilaay.
Ca lan ngay tëjee ak looy tàggatoo ak élection yi suba, lan ngay wax réew mi balaa ngaa tëj tàggatoo?
Waaw, mais jàmm rek, jàmm rek matu, bilaay walaay taala. Xam nga di santaat Yàlla bu baax a baax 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 baax, di santaat Yàlla bu baax. Waaw, di sant sama gaay matu Baye Faale, maa leen di sant bu baax. Wóor na Yàlla, ñii amuñu soy, amuma seen fay, wóor na Yàlla. Gis nga, bilaay walaay taala, gis nga ni nga gisoon ni la ñuy dundee, amuñu làmb, amuñu li tax xam instant yi combat amul, dara amul, mais gis nga dañuy kaf, dañuy ree, barke Seexul Xadim.
Billaa walaay taala, fii ay Baay Faal lañ daal. Man oo ma seen fay bu may wax si ñoom, xam rek sama xol day tooy quoi. Billaa walaay taala, di sant tam xam nga suma maam bu jigéen, maa ngi koy sant bu baax a baax. Man di sant sama yaay, di sant sama yaay matu, wóor na Yàlla, sama yaay matu kuy sonn si man la. Non billaay, non, man góoru yaay laa. Sama yaay kuy sonn si man la, barki Seexul Xadim. Sama yaay xoolal, bëggul lu ma metti, bëggul ma mer, bëggul ma am dara lu ma metti. Wóor na Sëñ Tuubaa bak lu ma bëgg suba ba ngoon da ci taxaw, barki alxuraanu karim. Di sant sama père Adjuma, di sant ñoom Moutale Fall, xam nga, di sant ñoom grand Elage, ñoom père Kamou, ah grand Tall, ñoom Assane politique, waaw, ñoom Birama ñaa, xam nga, di sant ñoom ñëpp baax. Waaw, di sant ñëpp daal, sama grand koñ yi, xam nga, ñoom alaaj ma ko di ñaanal sama père fo mooy ki may tegal asuko, Papa Aliou, dafa tawat quoi. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom mu fëgg boom quoi. Wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom fëgg boom, may ko mu ñibbiwaat. Suñu père, namu nañ la, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, instant dafa feebar bay faj junni quoi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax baax baax. Di sant sama gaay yëpp nag, wóor na Sëñ Tuubaa mat bu ma limee damay juum. Waaw, di baalu ñëpp àq nag ci weeru koor gi.
Lay wax Tekki Ma TV?
Ah waa Tekki Ma, di wax ne gaay yi nañ ñëw abonné, nañ ñëw abonné de. Tekki Ma mooy lépp, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, Tekki Ma mooy lépp. Mais man maa ngi sant Fallou Ndiaye nag, dama ko fàtte sant quoi. Non, sama waay la, sama gaay la, barke Serigne Touba. Waaw, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, journée bii bu ñu jëm nii, xam nga, suñu borom, xam nga, defal ko ci moom, waaw, réussite totale quoi. Ah non, mat maag Fallou, billahi walaay taala, xoolal, dunduñu làmb, mais bari ay dëkkandoo yi, man ak moom ñoo dëkk, dunduñu làmb, barki alxuraanu karim. Xool nii nii, xoolal, bu ma ñëwul def dara ci gaalam sax dañu may mere moog jabaram yi. Dëkkandoo la quoi, wóor na Sëñ Touba.
Fallou Ndiaye na xam ne waa Jaxaay dañ laa soxla, na réglé.
Fall Jaxaay dëkk di.
Ma ne waaye na dem fee.
Fa la dem. Waa Tekki Ma di wax gaa yëpp nañ ñëw, xam nga, abonné ci moom. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, site bi mu dem ba nekk télé bu mag a mag a mag a mag a mag mag. Wóor na Sëriñ Ba mat yow, di la sant yow matu, xam, di sant sa cameraman Maas, xam nga, yéen samay waa ngeen quoi, yéen démb la, yéen démb la quoi, du tey. Boo leen soxlaa yéen ñëpp ay ñàkk, barki alxuraanu karim.
Moo tax tey damaa ñëw rek bett la.
Man maa ngi ci yéen de.
Damaa ñëw rek bett la, man du ma tàggoo, fii sama fief la.
Maa ngi ci yéen de, wóor na Sëñ Bamba, maa ngi ci yéen, billaay walaay.
Aja, sant nañ ko bu baax, gërëm ko bu baax a baax a baax. Gis nga nu mu ko waxee rek, moom fii nii la ñuy dundee. Moo tax bi may ñëw sa tàggu moo ko, damaa ñëw rek bett ko, fekk mu ne ma day dem, ma ne ko doo fi bouger maître, da ngay toog ñu def émission bu baax a baax. Du ma taay nag ci di ko wax xujja, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar bu baax a baax a baax. Moom suma waay la, bu yaatal na ma daal fi nga xamante ne mooy bii Jaxaay. Fall mu tali, maa ngi lay nuyu yow tam bu baax a baax a baax. Kër El Hadj, maa ngi koy nuyu, El Hadj Ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu mafia bi yëpp, ñoom Papa Sita Ndiasse yoole yoole, di wax nag Ndiasse war na am combat. Waaw, war na am combat nag, war a yëngale arène nationale, moo ki nga xamante ni Papa Sita ak ki nga xamante ne mooy fils de Aldo. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërëjëf Baye Mass, le jeune caméraman du peuple. Kenn du yow ci mim réew, loo camérawul baaxul.